Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëñ Ibrahima Mbacke mu sëñ Cheikh Mbacke Sala moom borom Tuubaa mooy siyaare nii.
Liggéey bi nga bëgg a liggéey lépp, maanaam suñu Tuubaa bàyyi la fi, may la kàttan gi ak xel mi ak sago si ba nga liggéey ko. Te loolu tam yàlla na ko eggale ci barke suñu Tuubaa. Te yàlla na nga fekk eggale ba. Yàlla na nga fekke maanaam ña ko jëriñoo. Waaw, yàlla na nga ci bokk. Waaw, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan nga naaj jot ne man damaa jaay sama mbàkk ji, dama ko jënde Fall. Waaw, ñëpp mën a Fall lañ may wax, ñëpp lañ Fall. Sama tur mooy Serigne Ibrahima Mbacke Baye Fall, moom lañ may wooyee. Waaw, moom la ñu wooyee. Waaw.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, waaw, jërëjëf Mbacke. So wuy jur de moo ma nettali jébbalu maam si Ibrahima Fall. Sa wujur la ko maam si Ibrahima Fall wax, sëñ Seexu Sala Mbacke, ba nga xamante ni jógee tey ba Ndakaar, maanaam dem dëkk seeti ko baax ki mu nekk Mbacke Kajoor. Nee na saa maam si Ibrahima Fall ko ni ba nu demee ba nu doxee ay jéego yu tuuti, Seydina Jibril moo ne war jaar sama diggante ak sëñ Adama Gueye. Kon nag loolee nag sa wujur la ànd nañ. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Nan wax amin. Amin, amin, amin Mbacke, amin.
Mayel sëñ bi mu jàll. Mayel sëñ bi mu jàll.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.